Mbokk yi, yéen ñu ñuy suivre ci Askan Wi TV, ñoo ngi leen di dellooti di nuyu. Ñëwati nan ci seen émission bi nga xamante si ne képp ku ñuy suivre xàmmee nga ko fi bu baax a baax, muy Serigne Abdou Khadir Ndiaye borom Aliou ji. Serigne Abdou Khadir Ndiaye te borom Aliou ji nag tey dafa ñëw indil leen ay bagages yu bees tax yoo xamante si ne daf ko bëgg a présenté. Xam naa dañuy njëkk rek jox ko mu nuyoo, après ñu door a ñëw nag ci yi mu war a présenté mbokk yi.
Sëñ Maam Thierno, ñoo ngi lay ziar, di ziare mboolem mbokk yi nga xam ne ñu ngi ñuy siifur ci site bi di Askan Wi TV, fu ñu mën a nekk ci réew mi ak ci bitim réew yépp. Ñoo ngi leen di ziar, di ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen Maam Thierno, di ñaan suñu borom mu fekk leen ak jàmm fu ngeen mën a nekk ci réew mi ak ci bitim réew yépp. Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Kon sëñ Abdou Khadir, dañuy daal di ñëw nag ci yii nga xamante si ne moom moo nekk ci kaw table bi nii, te nga indil ko mbokk yi war leen ko présenté. Waaye ci biir loolu dañ lay laaj, ki yor këram mu bari ay yëngu-yëngu te mu bëgg mu tànqal ko lool, mu bëgg a tàqali ko ak yëngu-yëngu yooyu, naka lay def?
Jërëjëf sëñ Maam Thierno, macha allah, wér na, kër yi bëri na yëngu-yëngu lool, defante lu bon bi mi ngi na xas ci biir kër yi. Waaye mooy li ma ko waxee woon ci benn émission, weñ nga ma nga bañee ca mbànjaxaan ga. Maam Thierno, mag ñi bu njëkk buñ daan fondement kër lañ koy aar ba kër gu lu yàgg-yàgg du yëngu mukk. Léegi nag ñun day ñëw rek tabax, waaye kër yëngu na.
Kon nit dina takk jabar dugal ko ci këram, mu am ay yëngu-yëngu, fekk ne nam sañc kër gi moo baax.
Fekk nam sañcee kër gi moo baaxut, bu ko defee ñu jàpp ne soxna si la, wallaay du soxna si. Léegi-léegi doo nga man mii ma jóg fii dugg ci kër, baal ma noppi ci loolu sax, waaye mbir yi bëree ngi ci biir kër yi, ndax man Maam Thierno liggéey daf may xeeñ.
Waaw
Waaw, liggéey daf may xeeñ. Léeg-léeg ma dugg ci kër mu xaw a yëngu lool, ma xam ne fii mbir nga fi. Waaye nañu sangataat kër yi bu baax a baax. Bu ko defee nag, bu dee liñ ci andi pour bañ a guddal rek,
waaw
gis nga kii bépp kër boo xam ne nekk na fa, bu ñu ko liggéey nii ba noppi nag, jaas ju bees tàq lañ koy boole daat koy suul ci bunt kër gi, ci biir kër gi, ci bunt bi.
waaw.
Waaye wallaahi képp koo xam ne indi na fa liggéey, moog liggéey bi ñooy ànd, te balaa yàgg da ngeen ko seetu hôpital yéen waa kër gi. Bu ñu ko liggéeyee ba def ko ci biir kër, kër gi képp ku fa yeewoo bu ko neexee jërum muy takk gaalaaj, man Abdou Khadir maa ko wax. Dana aar kër gi, waaye képp ku fa yeewoo dana laar, te képp ku fa dugal liggéey bu bon mu toj, mu yàq ko. Te lépp bépp liggéey bu bon boo xam ne dafaa jiitu woon, kii bu fa fanaanee benn guddi, wallaay la si mu yàq lépp incha allah.
Maanaam moom kaaraange kër la goo xam ne bépp yàq-yàq bu mu fekkoon ci kër gi bu ñëwee da koy defar,
Gu doy waar sax, da koy dindi ba mu set wicc, dootu fa dugg mukk.
te yàqu-yàq du fa dugg.
Te képp ku fa dugalati liggéey man la bala ngeen a toog fekk ko hôpital incha allah.
Kon képp koo xam si ne am nga kër, maanaam defar ko ba mu baax balaa ngay sanc, doonoon na baax ci moom lool pour mu suul ko ca kër ga balaa mu fay dugg.
Waaw, am ko ku ko am sant incha allah, ku ko am sant.
Kon mbokk yi, dégg ngeen ko noonu, ku ci am kër rek incha allah balaa nga cay dugg, bu dee da nga soxla ay ñaan, jokkoo ak Sëriñ Abdou Khadir Ndiaye mii mu defal la ci ay ñaan bu baax a baax a baax, ndax am na ci solo. Leneen li nga xam si ne moom it daf bokk na ci lii indi ay yëngu-yëngu ci biir kër yi ak ci biir néeg yi, ñu koy wax kàttan. Kàttan koo xam si ne daf ko manqué, ndax mën na ko liggéey
Jërëjëf sëñ Maam Thierno, macha allah, yaa ngi wax lu am solo, yaa ngi wax lu am solo sax. Ñi may déglu xam nañ ne tudd nga lu am solo lu mat a laaj.
wàllum kàttan.
Waaw, tas na kër yi bëree bëri. Léeg-léeg nga dégg kër coow lu ne kur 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 kur, te baagee gañe gu woyof dong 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 ma waral coow. Ngay romb ñu lay ciipatu, lu ne jigéen ñi dañ ci dugg ak yow. Moo tax góor xuma lu mu war a manqué, waaye loolu waru cee bokk, ndax boo ko manqué rek ñu yab la. Li koy waral nag bari na, ku ko bëgg a xam delluwaatal ci émission yi ñu defoon ci ginnaaw, laa jut jotaay bi may ñëw ñu waat ci ñu ciy delluwaat. Waaye li ci am solo ba am solo mooy fexe ba indi ci saafara.
Lan mooy saafara?
Waaye li koy waral nag loolu jaaroon na fi. Léegi nag bu ko defee Maam Thierno, liggéeyoon nañ ci wàllu kàttan sunguf boo xam ne mbokk yi yaakaar naa soobu woon nañ ci bu baax a baax.
Waaw,
Waaye bii nag moo gën a spécial, ndax dañ ko liggéey ci ndox, alxuraan lañu ko liggéeyee ju wóor a wóor.
maanaam daara daal.
Waaw kay. Léegi nag bu fekkee ki nga xam ne dafa amut kàttan, wala ki nga xam ne dafa yomb mënut dara sax, Une semaine la koy jël ñoom ñaar ñëpp kum ci man di doon boo xam ne du sëy. Xam nga bee bi fi jaaroon te doon sunguf, dama laa waxoon ne la kàttan lay doon boo xam ne dalay may kàttan, waaye garanti lu ma kenn ne du dikkaat. Bii nag moom mooy garanti bi. Képp koo xam ne jël nga ko une semaine boo xam ne jaxasoo ak sa soxna, sa giiru dund bu la kàttan, boo amatee problème mu kàttan, man Abdou Khadir ma faj ko, assurance la, doo daggaat.
Maanaam képp koo xam ne dafa amee manqué kàttan, day jël garab bi pendant une semaine, mais bu koy jël du sëy.
Waaw. Waaw, du sëy une semaine. Waaye boo ko jëlee ba noppi laan la maam Thierno
Danga koy naan wala danga koy naan?
da koy naan. Waaw, da koy naan incha allah.
Maanaam kaas ngay def daal, boo ko naanee ba mu jeex moom sa ci semaine.
Ci semaine bi boo ko naanee ba mu jeex, gis nga ko moog bii ñooy ànd, moom lay àndal.
Waaw.
Léegi nag bu fekkee mbokk yi ne bitim réew, bu boobaa duñ ko def saafara, dañuy liggéey composement bi rek jox ko moom mu composé incha allah. Waaye wallahi boo ko naanee, man Abdou Khadir ma garanté la kàttan giiru dund. Bu la dalee tey kaay ma faj ko. Lekkal lu la neex, même bouillon yi ñu wax ne da koy def sax dama lekk. Kii alxuraan lañ ko liggéeyee te dañ ko ngembe si suuf garab wolof.
Bu dee ki nga xam si ne moom dafay yoon su boobaa
Moom it semaine maam Thierno du ko dépassé incha allah.
semaine la koy naan, bu boobaa moom it butéel bu jaune bi la koy booleel wala
Waaw, même bu boobaa it kooku it buy la koy booleel incha allah. Léegi nag bu fekkee ki nga xam ne mànn yoom tamit da cee boole normalut, ndax xam nga mànn yu normalut yàlla nañ ci yàlla musal, mànn yu bu oyofee borom am doom da koy jafe.
waaw.
Léegi nag bu ko defee bu boobaa kooku bii la koy booleel, bu fekkee borom mànn yi boo xam ne normalut.
Boobu moom pour koo xamante si ne dafa mënta am doom.
Waaw kay, ndax mànn yi mu bon, ndax yi te am doom nag du loolu dong la ca nekk, bëri na ku ko bëgg a xam delluwaata ci émission yi ci ginnaaw.
Waaw, mais koo xam ne man dafa woyof daal.
Waaw kay incha allah. Waaye ku ko jël jëruñu ci guddal maam Thierno, man samay yëf garanté lay doon. Keroog benn mara daf ma woo ne ma sëñ bi dangaa war a bàyyi garanté. Ma ne ko déet, dañoo gëstu xam-xam bu wóor rek. Mu ne ma ndax ñaan yàlla moom garanté waru ci am. Ma ne ko man nag damay garanté. Maam Thierno garanté lu ma kenn da ngay wér de, waaye ba tey nit ñi dégguñ. Lu ma waxanteeg yow laa ne boo ko amul ma delloo la sab xaalis. Xam nga bokku ne damay garanté force da ngay am nangam, dama ne ku amut jotaat sa xaalis, loolu laa garanté incha allah.
Maanaam lépp loo joxe boo amul mën ngaa ñëw delloo si ko, ñu delloo sa xaalis.
Wallaay su ma naree lekk àllu doomu aadama yi ci loolu
Ah, loolu leer na. Sëñ Abdou Khadre, dëmm daa ama dëmm am na wala amul?
am na bu wér.
Dëmm am na.
Maam Thierno jërul guddal jotaay, am na bu wér a wér a wér.
Dëmm mooy rab wala
Déedéet. Maam Thierno jotewuñu dara, dafa am.
dëmm ak rab jotewuñu dara?
Man naa cee tudd sax ay firnde yu bëree bëri, tudd ko, tudd ay sëriñ yu màgg yoo xam ne boroomi tariixa lañ ci réew mi, ci histoire yu wér. Waaye yooyu dafay indi werante bu gudd rek, waaye am na.
Ah,
Waaw
léegi dëmm bu jàppee nit wala koo xam si ne dangaa bëgg a mucc ci dëmm, ndax mënees na koo ñaanal pour que mucc ci dëmm, wala koo xam ne dëmm daf ko jàpp, ndax mënees na koo ñaanal
waaw. Ndeysaan wér na maam Thierno, produit bi loolu rek moo ko tax a jóg. Gis nga ko ni sunguf la doon boo xam ne dafa ñuul kukk.
pour mucc ci dëmm?
Li waral mu ñuul nag, ay sunguf lañu wolof yi lañ ko liggéey, garab wolof. Waaye daf ci am garab goo xam ne dañ koy lakk ba mu nekk këriñ, këriñam dañ koy mooñaale ak sunguf yi. Kii même ki dem mu tëral biir hôpital sax boo ko sangee mu naan jóg dem yoonam. Kii maam Thierno waxuma la sax jëfandikoo ko de, waaye am ko nii néeg bu mu nekk sax dëmm du fa teg tànkam.
Dëmm mën nga ñu wax ay màndargaam ci kum jàpp rek, pour nit ki nga xam si ne jàpp na ne tey bu déggee mbir mi mën a jàpp ne ah lii est-ce que du man.
Wér na maam Thierno, bari na feebar yu bëree bëri yoo xam ne seeni borom dañuy dem hôpital di wër ba tas, dëmm ko waral. Bokk na si fi nga xam ne nag nit ñi miine nañ ko fa lool, muy wàllu wanaasu. Ku fi baaxoo di taxaw la. Ñaari nag néew na kum fa taxaw, kum dem ba jekku la taxaw sa wanaasu ngay rëcc. Dana jàpp nopp ñëw teg la feebar mett sa nopp di xasan di dagg, nga koy wokk ba nopp yi di dagg, mel ne daa am lu ne sa biir nopp bi di dox, nga koy wokk ba mu dagg. Loolu bokk na ci signes yi nga xam ne ku dëmm jàpp dana ko def. Même yuqeel bokk na ci yi nga xam ne tamit ki dëmm jàpp danay faral ci biir feebaram di yuqeel lu bëree bëri. Maam Thierno nañ jàll balaa guddi gi di naqari ci ñun.
Kon mbokk yi, yéen a ko déggandoo noonu. Incha allahu képp koo xam si ne rek wàllum rab wala wàllum dëmm maanaam sonal na la, seet si Abdou Khadre Ndiaye mi mu daal lay lijjanti.
Waaw, même produit bi dama ko fàtte maam Thierno, rab ak dëmm moo ko tax a jóg.
Waaw,
Même ki feebarut, waaw, même ki feebarut dara jotu ko, Moom li fekk mi ngi koy comp di sangoo nii, rab mënut ci moom dara.
ñaar yëpp lay kii. Waaw,
Ndax xam nga ñu bëri rab moo leen tàddeel seen liggéey. Lii nag képp koo xam ne am nga ko di ko sangoo, rab du la yàqal sa liggéey dara. Rab mënu laa gàllankoor.
Rab du man ci yow dara, dëmm du man ci yow dara.
Déedéet, rab mënu laa gàllankoor. Ki am faru rab, ki am colos rab, ñëpp ci yem. Li fekk yaa ngi koy sangoo. Te li tax mu neex a jëfandikoo nag mooy fu la neex sangool,
Maanaam biir wanag sax mën nga ko faa
mën nga ko faa sangoo incha allah.
loolu am na solo. Leneen ñi war a ñëw si ñëpp dëkk bi fan yi metti na de. Yëg nga loolu te lépp a yokk.
Ah trop. Waaw, dégg naa ko.
Kon poos yi daa war a yokk.
Ndeysaan, macha allah.
Mbirum poos yi, luy diisali poos, wàllum wërsëg bi moom da nga ciy faral di kii.
Ndeysaan, macha allah. Sëñ Maam Thierno, yokk amul solo. La waa ji waxoon sëñ Tuubaa, daa ñëw ne ko sëñ bi suukarkat daa yokk. Sëñ mu ne ko yokk ak wàññeekoo ci yem. Bu fekkee dafa wàññeeko ba noppi te la koy jënd amoo ko, moom mu seer ñoo yem ci yow. Fexe ba lu mën a jar, lu yokk-yokk daal nga fexe ba am njëggaa ko gën.
Waaw,
Ndax yow buñ ne la suukar takk suukar wala boog mburu mi nga xam ne ñu ngi koy coow fan yi, mën naa ci jël misaal. Buñ ne woon mburu 10 dërëm lay jar te amoo 10 dërëm it, day mel ni dañ ko yokk ci yow rek, day seer ci yow.
loolu kay.
Waaw, kon fexe ba am njëg gi moo gën. Nit ñi nañu dem yëngu ci bagage yi bu baax a baax, bu ko defee mbir yi di dox. Lu yokk moom da nga koy dégg rek.
Kon daal ku bëgg mbirum wërsëg bu ñëwee fii dana lijjanti.
Wér na. Gis nga kii lu spécial, est-ce que mas na fee jaar?
Jaaro Jaaro bi moom xaatim la de daa mel.
Waaw, xaatim la, lu yéeme la. 99 la duggee. 99 turu Yàlla wi ci taxaw, benn maara du toog sax di ko waxtaanee, amuñ fitam ku ko def. Léegi tey nga jiitu. Waaw, boo noppee 101 moom la kii ay yi nga xam ne moo ko composé, mën nañoo jël 99 moom bu ci duggee lu ci topp 100, 100 moo jàpp min ni.
Waaw waaw
Mën nañoo jël lu ci topp, mën nañoo jël lu mel ni 101. 101 lu yéeme la. Boo demee ci bismillahi ek fi nii xasida ak Sëñ Tuubaa googu ci 101 bayit la.
waaw.
Am na baat ci Alxuraan boo xam ne moom la jàpp, incha allah mën naa ca yem foofu. 102 moo jàpp almaal, 103 ci alal lay dox, 104 samadu. Damay bañ mu lekk temps bi, waaye kon ma leeral ko buntu par buntu. Waaye moom ci gàttal jaar la boo xam ne képp ku ko am moom foo nekk dañ la gëm. Xalaa kulli xaal, place boo nekk nag yaa fay nekk ba mu soob la rek nga génn, kenn du la fa dàq. Wallaahi kum toog nii ba mu yàgg ñaan kii daal ne incha allah say mbir day dox lool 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 lool.
Ndaxte da nga am loo fayee location.
Wërsëg da nga ko bëri la lool. Foo nekk say mbir day dox, place boo nekk ku la fa dàq man Abdou Khadir wama. Waaye nag am na lu ma waxoon ci jaar yi fi jàll te waxuma ko ci. Kaaraange garanti lu ma ko kenn, mucc ci cat garanti lu ma ko kenn, wërsëg daal ci lañ ko liggéey ba mu doy sëkk. Képp koo xam ne am nga ko, say mbir moom dana dox force, mu lay neex ak mu lay naqari.
Boo ko liggéeyee, xam nga wërsëg dafa am lu mu àndal muy kaaraange.
Waaw waaw kay.
Léegi boo ko liggéeyalee nit, wërsëg jub si ko, mu soxla kaaraange, su boobaa naka lay def?
Waa bu boobaa day ñëw rek ñu liggéeyal ko kaaraange, ndomba wala sang bu mu ci man di doon, incha allah.
Kon nit ki soxla kaaraange,
Waaye kii daal kaaraange newu ci, mucc ci catit newu ci, gudd fan newu ci. Li ci nekk mooy ki nga xam ne dafa bëgg ay mbiram di dox daal, man Abdou Khadir maa la garanti kii boo ko takkee say mbir dana dox ba jaaxal la, da nga bëri wërsëg lool sax, alal moom da nga ko am ba doyal, wallaahi
mais amoo bu kaaraange, garabu kaaraange am nga ko wala amoo
bayra da nga ko am, place boo nekk kenn du la fa dàq. Waa am na fi bu wér.
garabu kaaraange?
Maam Thierno kii xanaa xàmmee nga ko.
Sagar yi
Waaw, mbokk yi seetaan émission yi njëkk ya mosoon na fee jaar.
waaw daa mel ni
Ku lu yéemee ngi, mag ñi ak ñoo garaaw, mag ñi ak ñoo yéeme,
lu ne ci sagar yi
wallahi lazim. Moo tax maam Thierno gëstu xam-xam rek moo wóor. Mag ñi bu njëkk tegtal rek dañ ci doon tukki la àdduna. Lii lu yéemee ngi, jërul ngay laal Alxuraan sax.
moom sagar yi
Sagaru sën la, waaye jat bu garaaw lañ koy jëndee. Boo koy jënd gumba ngay doon.
doo xool
Boo demee bàgg ci sagaru, boo jàngee jat ba nopp da nga koy wan ginnaaw gëm mu mel ni gumba di anière bàgg ci moom coppati ko. Lu yéeme la. Maam Thierno léeg-léeg ma dégg yenn artiste def benn affaire bu ndaw, réew mi yëpp di ko coow, maa wàññi an seeni sëriñ. Billaahi man maam Thierno ku ma ngemb boo defee lu nit di coow ma dagg sama kurus.
lu nit di coow ba man ci yow dara wala lu nit di
Lu nit di coow ma dagg sama kurus.
Bayra ak coow ànduñ.
Am na ko ne woon ci nguuru Ablaye Wade, am ministre la woon, jër may tudd turam. Góor gi ko defaloon gàllaaj kaaraange dëgg mi ngi fii ci ginnaaw côté gin gineew gi, xam naa ko bu baax a baax. Ba Ablaye Wade wàccee ba tey doo dégg kuy toog di wax ci moom, te moo ne moo fi def lu ne nag. Waaw, ñiy déglu xam nañ ki may wax.
Mbaa daa fay coow li.
Maam Thierno xam-xam am na. Billaahi, moo tax su ma déggee bi yenn autorité yi waaye yenn musiciens yi def lu ndaw rek coow li bëri lool, mu ne kur ba wàññi an seeni sëriñ.
Ah, Wally Seck nga bëgg a waxal.
Déet, maam Thierno yaa ko moomale. Waaye ci gàttal man maam Thierno wallaahi képp bépp autorité boo xam ne man Abdou Khadir maa yor sa kaaraange, boo defee lu nit ñi coow doo nga ci internet bi, wallaahi ma dagg sama kurus. Doo def lu nit di coow, loo def miig la ñuy def, kenn du ci wax.
Lu nit di coow ah, da ngay toog sa kër ba ñu génn.
Maam Thierno gis nga sagar bii, kaaraange gu garaaw lañ ciy liggéey. Ndomb gi ñu ciy liggéey juróom-ñaari gaw lay doon après. Am dëgg alxuraan am tak dara tegtal la, yëf mag la. Billaahi yow boo yoree sa kër tey buñ la ko liggéeyee bu la neexee jërul nga koy takk sax, bu la neexee tegal ne fu kër gi tàmbalee am coow timis boo ko takkee balaa gee ñëpp na mii kenn du wax. Fay coow moo ci gën a gaaw. Buñ ne la yaa chef de quartier bi
Waaw,
nga xëy bis rek def benn erreur bu ndaw, waa quartier bi yëpp tàmbalee coow, gawal ba mu dëgër génn ci mbedd yi ñëpp naan miig, billaahi kenn du wax, wallahi lasim kenn du yëngu duñu wax.
kenn du yëngu.
Lii ku ko am maam Thierno am na genn ndomb gu ñuul gu fi jaaroon jur na coow lu bari. Gis nga ci ndomb googu président Macky Sall laa wax de, bu ko amoon jërul muy takk jërul muy sangatu, bu dee day sangu.
Waaw.
Maam Thierno kaaraange moromanti wu ci sax maa ci man, wallahi lasim moromanti wu ci. Waaw, waaye kii daal
Kon daal boobu moom képp ku soxla kaaraange lépp loo dugg génn ci mën naa jël ndomb bu kii su morso wu ñuul yi.
lu wér. Bu la police jàppee man Abdou Khadir ma dagg sama kurus kii, billaahi caabi du la féete ginnaaw giiru dund, wallahi lasim. Ak loo mën a def nag
Loolu yéem
bu la fi neexee boo noppee boo ko takkee bu noppi demal nga fekk doom Macky Sall nga dóor du mujj fenn,
kii man la.
wallahi lasim.
Wàllum nopp bi dama bëggoon nañ ci kii, xaw ma nag ndax temps bi dinañu ko may wala déet.
Tudd nga ko maam Thierno, bu la ko taab may tamit da nga ko may askan wi, dañ la ciy sonal rek. Liggéey nañ ci lu spécial nag, lu bees tàq
Loo xam ne ci nopp moo ko tax a jóg.
donc xam nga dañ doon am problème nag buñ ko liggéeyee ba noppi nit ki nga xam ne tubaab la, man du ma jox nit ku dut ab jullit du ma la jox alxuraan ak loo mën a yor nag yaa xam demal ak moom. Waaye kii maam Thierno xam-xam ak a wóor biteel si tuut si garas bu garaaw lañ ko liggéeyee.
Waaw,
Tubaab ak doonal yéefar koo mën a doon, wallahil xasim boo ñëwee ñu jox la ko nga raay sa sàkkara sëy ak sa jabar, bu la tàggoo ne la ma dem sama kër yaay sax du fanaan, wallahi lazim.
waaw. Maam dalay nam fa mu toll.
Fu mu dem ma ne la du fanaan, da lay bëgg bëgg goo xam ne kenn mësu gis na mel. Lii lu bees la nag, lu spécial la.
Góor rek ko mën a def wala jigéen?
Waaw, même bu fekkee jigéen, bu fekkee góor gi nga xam ne soxnaam daf ko wan ginnaaw, wala soxnaam daa joxu ko cër, wala soxnaam sax du ma ko liggéeyal célibataire nag pour muy leer, ok, waaye soxnaam daal moom daa dem ba mu yàgg mu tàmbalee def yeneen ci boppam, wallahi boo ko diwee sa sàkkara sa yëg moom jeex na. Même jigéen gi nga xam ne borom këram noonu la ko defit, yow diw ko sa kanam sa jëkkër sëy ak yow jeex na, wallahi laasim loo ko benn yoon loo ko laaj mu jox la ko ci àdduna.
Benn yoon rek nga koy def.
Te bun la boog madame xaaral ma dem Dakar gii te ñëw bàyyi la fii Touba lu guddi guddi mu ñibbisi de, bu doon dox yooni oto amul tamit dana ñibbisi. Kii maam Thierno lu doy waar la, biteel su tuut la nag, waaye nag
Maam benn yoon nga koy utiliser daal moom boo ko jëndee.
kii maam Thierno ma ne la boo ko utilisé benn yoon kan ko def bàmmeel moo leen di tàqale, wallahi la si man Abdou Khadir maa ko wax, kuñ ko defal gisoo.
Ah,
Bismillah.
sëñ Abdou Khadre, looy tàggoo mbokk yi?
Ousmane Sonko. Maam Thierno nag mooy ni ma koy faral di waxee, da ci am mbir yoo xam ne man duma ci sax bëgg di wax, ndax nekkuma ci ñenn ñi nekk. Man amul lenn lu may wax di ko teg ci làmbatu, ndax lépp lu ma mas a wax teg nañ ci bët.
Maam Thierno, émission yee jàll bee jàll, waxoon naa si ne balu fetal yi di tàkk ci Dakar nañ ci def ñaan. Amagun ñaan nag, waaye bismillah. Bu ko defee nag mbiru Ousmane Sonko, bu fekkee mi ngi may dégg sëñ Maam Thierno, maa ngi koy digal ne ko maa ngi koy moytuloo ñaar, wallaay lancim ñaar yëpp suñu borom moo ma ko wan ci géntu lu leer a leer, làmbatuma ko. Man nag sequma ak Ousmane Sonko dara, ñaan lu ma Ousmane Sonko yi ñenn ñi def naan noo ko ñaan, man du ma sëriñam, ñaan lu ma ko, déedéet, xamuma ko, xamuma, dagg naa ko nii rek. Waaye incha allah suñu borom xamal nañu ci mbiram loo xam ne lu wér lu leer la, wallahi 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 wallahi. Bi ci njëkk mooy Maam Thierno, bu fekkee Ousmane Sonko mi ngi may dégg, na bàyyi xel ne kilifa dana ñëw ci moom goo xam ne métier bi muy yëngu métier bu riis la, boo xam ne métier bi bokk na ci li nga xam ne mooy développeur Sénégal, ci développement Sénégal la yëngu daal. Métier dana ñëw ci moom di sàkk jubale ko ak Macky Sall. Waxuma nag comme yi fi jàlloon ñaan ay benn ñi woote jàmm, déedéet, waxuma loolu de. Waaw kay, waxuma loolu, déedéet, waxuma loolu. Waaw, koo xam ne man la lim yor lu riis la ci Sénégal, ndax ci développement lay yëngu bu baax a baax. Dana ñëw ci moom pour sàkku moom ci jëmmi boppam ak Macky Sall ñu toog mu juboo la leen.
Ab sëriñ la.
Maam Thierno, foofu laa yem.
Ab sëriñ la wala ab politicien?
Maam Thierno, fa laa yem. Ba ca des, maa ngi koy moytuloo moom Ousmane Sonko, boisson xeetu mango lay doon, na ko moytu bu baax a baax. Wallaahi laxasi mbir a ngi ci te danañ ko jox, lii man maa ko wax.
Danañ ko jox boisson pour mu naan ko.
Waaw, boo xam ne mango la ñu liggéeyee boisson bi, na ci def très attention.
Kan moo koy jox, góor wala jigéen?
Bu wóoloo boppam nag man naa naan, waaye bu wóolut boppam, Maam Thierno, li ma wax biig biig rek laa ci teg bët. Bu wóolu bu
Ki koy jox boisson boobu pour mu naan ko, góor lay doon wala jigéen lay doon?
Du doon jigéen, góor lay doon.
Góor.
Na ko bàyyi xel bu baax a baax, jigéen du ko jox de, góor moo la koy jox yow Ousmane Sonko, bu dee yaa ngi may dégg, waaye bàyyi ci xel bu baax a baax.
Kooku nga xam si ne dafa ñëwoon doon ko bëgg ko jubale ak Macky Sall, ndax da nga jàpp ne daf ko war a déglu wala waru ko déglu?
De jarut déglu.
Jarut mu koy déglu.
Waaw, ndax pexe yu bari nga ci biir yoo xam ne borom bi mayu ma ma leeral ko, waaye kon ma leeral ci lu yaatu yaatu, ndax mbiru gént leneen la. Maam Thierno, génn ma foofu bala maa tàng di ci wax lu ma ci bëgg wërta wax, ndax xam-xam dafa xóot daal te mbiru baatin la. Ndeysaan, jërëjëf Maam Thierno. Maa farat naa fil kitaab min sayin, bu la juboo ñu dem ci, bu la juboo nit leb ko ba beneen.
Kitaab min sayin, mbokk yi, xam naa diggoon nañ leen ko, waaye est-ce que duñ ko bàyyi?
Ndeysaan, kon macha allah, kon Maam Thierno, kon mbokk yi.